Xale nga, macha Allah, te mën nga nekk président de la République.
Mën naa ko nekk, waaye dafa am ko ko war a nekk avant man.
Ah, mooy kan?
Président Ousmane Sonko. Mais dama mës a gëm ne ci ñiy soppi réew mi lay bokk. Ça, c'était une conviction depuis xale. Boo déggee ñeneen ma doon wax doo farak kuy gagné. Même bi ma commencé président Ousmane Sonko, sama xarit yi, sama mbokk yi Jolof, loolu lañ ma doon wax. Cey indeeti na ni kii kenn xamu ko.
Waaw.
Mën na leen dinañ ko xam te dina jiite réew mi, nañ dem rek. Ñu ngi sant Yàlla ba ki nga xam ni te man lu bëri ma koy roy ci moom, parce que njiit nag balaa muy neex nga am loo xam ne di nga ko mën di roy ci moom. Waaye am sa njiit boo xam ne la Yàlla xam doy ne lu bëree bëri ci moom boo sañoon mu soppeeku. Man loolu daluma, te ñi bokk Pastef yaakaar naa loolu dalu leen. Sant Yàlla gi mooy nga am koo xam ne sa leader la, mais en même temps mu mat la imam. Président Sonko nag lu mu am looloo ko ko may. Mooy ni mu fonkee diine, ni mu amee iman, te ni mu wóoloo Yàlla nag. Ndax dinañu dem jëli ndomba, dinañu sang, dinañu def lii. Sawaay boo dof dofloo bay ñëw naan da nga koy indil ndomba wala càngaay, dootoo ko defati.
Ah, maanaam du takk du sangu.
Dootoo ko defati. Suñu président de parti tànnal nañu ay maire, falal nañu ay maire, ba fol sax ay maire yu bokkul ci ñun, donte ñu ngi siisu. Tànnal nañu ay député, falal nañu ay député, ba fal député yu bokkul ci ñun. Ña doon wax ne foluñ ma ñëpp, tey kenn foluwaatu ci. Tànnal nañu président de la République. Yi may wax yëpp bu mu ci def rek ndam la. Waaye yaa xayti nañ ko bàyyi ne ko nañu tànnal ku ñu neex. Man looloo tax en fait j'ai pas choisi d'aller à l'extérieur parce que j'avais la possibilité dem jàngi. Mais dama wax paa bi que ni man kat Sénégal laa fas yéene fay ji impôt parce que dama bokk ci ñu war a changer réew. Man je suis un Baye Fall du projet. Je suis un garant du projet. Musuma laaj poste politique, musuma laaj poste gouvernement. Mais lépp loo xamante ne ni day doxal projet bi maa nga ca. Donc ak Pastef là je me suis senti dans ma famille. Moo tax man pendant des années sama profil Facebook Le Patriote la woon. Ñi nga xam ne suivre nañ Pastef, domination comme digital bi, ñaari locomotive ñoo ko yoroon: compte bu ñuy wax Le Patriote ak compte bu ñuy wax soldaaru Pastef. Biñ demee ba sonn ci trop lañ ko signalé ba Facebook commencé di demander identification. Soo juddoo ci koñ wala ci gox, Yàlla def nga doon ku baax lool ba mel ni président Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre Ousmane Sonko, ñëpp lay bëgg a doomoo, ñëpp ay bëgg a nekk sa wayjur.
Waaw.
Li tax ma daje ak Ousmane Sonko ci loxoom la jaar. C'était en 2015, 7 at ci ginnaaw. Booba mi ngi doog a dugg Pastef. Mu fexe ba maak Ousmane Sonko ñu toog, ñu waxtaan ba nga xam ni ca lañ gindi konte.
Ousmane Sonko mooy seen plan A ba Z.
Wallaay, tey laa ko gën a wax.
D'accord, léegi Bassirou Diomaye Faye lu mu ciy wut?
Bassirou mooy Sonko.
Bon, xam nga nag kii, xam nga seen yii nii nii. Non non non, c'est vrai, xam nga avec ça ngeen bëgg ngeen non.
Ngeen bëgg a yor réew mi.
Le roi est de retour.
Oui.
Mooy buur bi ñëw na. Parce que loolu ci français sax lañ ko wax, mais ci olof mooy buur bi ñëw na.
Waaw.
C'est-à-dire El Hadj Malick wax boobu, ñu nekk ci république, nekk ci démocratie, nga bëgg nañ jàll ci leneen. Doo ko faram fàcce, s'il vous plaît.
Bu doon dafa nekk président de la République, ma ne buur bi ñëw na, ñu mën a wax. Mais actuellement le roi du foot, le roi de la musique, le roi du mbalax, sa patron du mooy le roi du mbalax. Est-ce que dañuy wax buur la? Le roi de la politique. Nañ jàll ci leneen, sëñ bi.
Non, Alaaji.
Garde à vue bi noo ko dundee?
Man je préfère pas di wax ci li ma dund ci garde à vue bi.
Pourquoi?
Par respect ñi nga xam ne ñoom dañ ko dund ba pare teg ci nekk ci biir kaso bi. Par respect ak ñi nga xam ne dañu faatu. Par respect ak ñi nga xam ne dañu am ay blessures. Par respect ak ñi nga xam ne dañu obligé exilé wu. Par respect à Papito Kara. Lépp loo xam ne day yàq projet bi wala ku ma xam ne action bi ngay posé day yàq projet bi, fistule Ousmane Sonko, ma xeex ko. Su fekkente ne ñun lii ñuy xeex du dëgg, Yàlla bu ñu Yàlla jox réew. Accessibilité média bi nga xam ne métti woon na ay jamono pour décrocher une seule émission pour président Sonko, c'était extrêmement difficile. Ñu fi nekk sax di wax problème yi ñu doon rencontré ak tontu yi ñu doon tontu ak yooyu yëpp. Sant Yàlla. Xam nga maa ngi lay wax sànq ne lii dama ko jàppee ndombal tànk.
Sa relation ak Ousmane Sonko?
Man maay doomu bàjjanam. Duñu juboo, duñu taxalikoo. Danaa la nag li ma jaaxal mooy waa ji mënumaa fexe ba mer. Lu ma ko wax rek mu siñ ma 32 ans mi.
Kan yow?
Waaye moo gën a dëgër bopp. Lu mu bëgg a def dina ko def, lu mu bëggul def du ko def. Mooy marque des grands leaders. Maanaam day d'accord su fekkente ne li ëpp si nit ñi nii la ñu gisee. Parfois mu jàpp ne sax moom il est plus convaincu, mais mu bàyyi ñi dawal tuuti, ñi ñëw ne ah waa ji de def nañu ko, yey nañu. Ça arrive très souvent ba am ñoo xam ne sax dañ naan man daal ay waxam moom du ma ci sori parce que kii daa am ku koy dee wala affaire yooyu.
Tey bu ñu la waxoon dina la yow ci Assemblée nationale lañ la gis nga dem Jiite ko aussi.
Non, xam nga mooy li may expliquer. Assemblée nationale, je pense qu'on a valablement assez de profils yoo xamante ne nii mën na leen choisir. Ñii choisir, kilifa yi ñoom ñoo xam critères yan la ñuy choisir. Taalibe Cheikh ak xam laa bëgg a doon. Comme nee nañ bokk ci taxu cee bokk, dañ la ci boole nga doog cee bokk. Ñaan naa Yàlla aussi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif boole ma ci. Effectivement jël naa wird, sama waajur moo ma jox wird. Ijaazaal nañ ko ci yoon bi. Fépp la ñuy am ay soppe. Noonu la ñu soppee waa kër Maam Baye Niass, noonu la ñu soppee waa kër Maam Borom Touba, noonu la ñu soppee mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, même religion chrétienne. Sénégal Yàlla da ko defal lu particulier. Damay ñaan Sénégal yi ñu dem lire Solution.
Ci Moom kay il faut mu ñëwaat ci
bu président Ousmane Sonko. Daf ci wax lu bëree bëree bëri. Que loolu c'est une force. Li ñu lancé démb nag ñëpp ko bëgg moom. Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
Waa Pastef dañoo ay si marketing.
Li tax ñu dénk
Gars yi nee nañu yéen plagiat ngeen def, ñenn ñi jàpp na que yéen li ngeen waxoon na que livre Solution yow sax mos nga koo wax. Ne gars yi bu ñu bëggee maanaam duñ doxalee réew mi ne xool livre Solution rek.
Waaw.
Bu ñu ñëwee appliqué ko rek. Muy
Dinaa la tontu de, wallaay dinaa la tontu. Mbir mi ba muy neex. Al Mujadid boole leen ñoom ñëpp ba ñu mat 10, duma leen duma yu métti mu jeex. Système bi féete boor une bonne fois pour toutes. Bulletin Amadou Ba lenn moo koy différencier ak suñu bulletin. Kanam gu leer bu président Sonko ak kanam gu lëndëm trousse bu moom Amadou Ba. Du leneen.
Bougane ñëwul.
Li ko Assane Mesere di waxee, joxal joxal hélas. Waaw, loolu tontu si Bougane. Joxal. Joxal Ali.
Yéen ko ngeen di wër, yéen ko ngeen wóolu, ko jàpp jàpp si gor, ko topp topp nga jàmbaar, Jolof Jolof baange.
Dette cachée.
La dette cachée.
La dette est cachée.
Et au Sénégal, la dette était cachée.
Ah oui.
La dette cachée par l'administration de Macky Sall.
Dette cachée am na.
Ci ay dette yu ñu nëbboon.
Une dette publique, on ne peut pas la cacher par définition.
Caaxaan la nekk te caaxaan baaxul te réew mi dépassé na fu ñu nekkee di caaxaan ah.
Senegal is battling a mounting debt crisis, $7 billion in hidden borrowing by the previous government.
Lu ma daan wax dañ ñu ko jox ñun ñëpp leen dribblé.
There was debt hidden and they brought it to light.
Le régime du président Macky Sall a menti au peuple, a menti aux partenaires, a tripatouillé les chiffres pour donner une image économique, financière et budgétaire qui n'avait rien à voir avec la réalité.
Kon yow bi nga demee ba Milan te ma ne la woon boo wàccee jóge Milan jubalal Touba, kon bi ma lay digal lii yëpp di la ko fàttali, yow ndekete yaa ngi wër foo defee meeting le 8.
Munoo leen wax ba ñu bañ Sonko, munoo leen ko diingat ba ñu bañ ko, xas leen ko bëgg nañ ko, saaga leen ndem bëgg nañ ko, saaga leen baayam bëgg nañ ko, jiiñ leen ko dëmb moom lañu bëgg, na sàcc alal réew mi bëgg nañ ko, nañu fen bëgg nañu, na def kilo ceeb 5000 bëgg nañu, litre diwlin 10 000 bëgg nañu, essence litre 20 000 bëgg nañu. Ñoo tey bëgg Sonko moo ñu saf.
Ndekete yaa ngi gérer say humeur, say état d'âme ak say caprice bëgg ba pare. Et il le dit avec beaucoup d'orgueil et de fierté. Président bi mu jógee conseil des ministres ak ni mu amee doole yëpp ak ni mu amee solo, nga xam mooy l'instance suprême ci biir réew mi fi ñuy dogale li nga xamante ni mooy ëllëgu sénégalais yi ak seen tey, mu ne ñëw na seet si ma man Ousmane. Mais yow, tu te prends pour qui en fin de compte?
Di leen wax ni lenn moom leer na sama bopp.
Maa ngi leen di jox garantie ni.
Nun gannaaw Yàlla. Incha Allahu.
Sénégal day defaru.
On va réussir ce projet. On va réussir ba àdduna yëpp xam ne réussir nañu. Gisuma lu ñu mën a tere réussir.
Maa ngi leen di jox garantie ni.
Dinañu réussir ba ñëpp yéemu ci la ñuy liggéey ci réew mi.
Dinañu redresser, dinañu impulser, dinañu accélérer ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun dina rëccu li tax Pastef yéex a yegsi ci nguur gi.
Xam naa bu ma ci premier ministre jàppale waatee léegi bu ñëwee ba gën leen cee ñaax. Nous verrons un résultat qui va faire trembler les marchés.
Projet bi ñoo ko moom, ñoo koy doxal, Yàlla dina si jàpp, kenn ku nekk seen def ci wàllam, ñu am ci résultat bu ñu bëgg. Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Kuy waaxu di dem ci farata, ku la piis nga gestu doo gaaw a yegg. Te ñun Yàlla may nañu nag dañoo nekk ci yoon te soreetuñu.
Mënu si ñàkk. Man tey bu ñu xëyee ne ma yaayu Sonko weddi na Sonko, du ma bett. Su ñu xëyee ne ma doomu Sonko yi weddi nañ Sonko, ñu ngi koy xas, du ma bett. Xam nga lu tax? Sonko, il a défié le diable. Waaw, seytaane boo ko jógalee da lay jógal.
Sonko du régime bi la amal affaire, du système bi la amal affaire. Sonko Iblis la amal affaire.
Ah bon? Mais Sonko politicien la de, moom wootewul diine de.
Ni mu wootee moo gën a fort sax. Sonko lan la woote?
Bon, defar Waaw.
Nañu sellal. Nañu jubal. Nañu bàyyi sàcc. Nañu bàyyi fen. Nañu bàyyi corruption bi.
Waaw.
Waaw, loolu ku ko woote, Iblis dina ànd ak yow.
Non, Iblis bëggul loolu.
Bëggul loolu de.
Bu sañoon ñëpp dëng.
Exactement. Kon nag Iblis mooy premier ennemi wu Sonko. Bon, je dis Sonko parce que xam naa ne Sonko, ce n'est que l'arbre qui cache la forêt.
Non, parce que mooy leader bi rek quoi.
Mooy leader bi quoi, mais li ci ginnaaw moo gën a garaaw Sonko.
Ah, fexe leen ba bu leen Ousmane njëkk a wax de. Bi ma demee ba gis ki yore liste bi, ma ñëw ba ci wetam, ma ne ko: "Sëñ bi, sa liste mën naa koo xool." Ma xool liste bi, xool ban position laa nekk ci prise de parole yi. Ma gis ni man maay wax avant Ousmane. Ma ne ko: "Alhamdulilah." Mu ne ma: "Luy loolu?" Ma ne ko: "Ñi nekk ci ginnaaw Ousmane duñu wax." Mu defan damay wax noonu rek di sànni. Ba ma waxee ba pare, xaw ma kenn waxaat, Ousmane wax, meeting ba tas. Gis nga, nit da nga koy nangul li mu am. Aujourd'hui Ousmane Sonko, li mu am, Yàlla moo ko may. Boo ko soxoree doo dem. Khalifa Sall n'a jamais représenté quelque chose dans Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi.
Mais le président de Yewwi Askan Wi.
Mais déggoo li ma la wax. Mais dama la généralement sax doo seetlu leen suñuy jamono association yi, Pamata, ci quartier yi, association yi dañ daan seen seet lu ci ëpp que gën a tooy, ñu bàyyi ko mu jiite ñu. Maanaam su ngeen fàttalikoo bi ñu nekk xale, ñun ñëpp bu ñu daan defar association ci koñ bi, ki nga xam ne moo gënoon a tooy ci koñ bi, lu ci ëpp moom lañ jël.
Mais parallélisme moom.
Donc non, dama lay bëgg expliquer ni la. Dama la bëgg expliquer ni la. Khalifa Sall nekk le coordonnateur de Yewwi Askan Wi ne veut pas dire que moo yore doole Yewwi Askan Wi. Sénégalais yi laay waxal. Doole Yewwi Askan Wi, ça a toujours été Ousmane Sonko. Fuñ mës a dem, fuñ mës a dem nag laa lay wax, ci région yi, fii ci Dakar, événement bu ñu fi mës a organisé, su Ousmane Sonko ñëwee moo am doole, su ñëwul du am doole. Li ma la wax ni kenn du ko dindi. Khalifa Sall n'a jamais représenté quoi que ce soit. Maintenant nag, aujourd'hui, xam luy seen jafe-jafe? Mooy li Ousmane Sonko am lañ ko nangulul. Te gis nga, bu ñu ko nangulul, ci xol bu jeex la ñuy dëkkee. Ousmane Sonko la Sénégalais yi gëm ni moom moo mën a changer le destin du pays. Te gis nga, am na ñu ma dégg ñu naan: "Woy, Ousmane Sonko léegi dooleem wàññeeku na." C'est tout le contraire. Gis nga, bërki Dembo Ndiaye bi muy def live am bi, près de au moins 200 000 personnes, si tu fais le cumul de l'ensemble des plateformes, ñoo taxaw di seetaan Ousmane Sonko en live. Bi mu paree, dafa dem 1 million de vues. Fii amul benn leader bu ko fi am actuellement, muy man, muy sama morom. Loolu mooy dëgg. Gis nga, diir mbagg.
Et pourtant ñu Ñu tëj
C'est ça la vérité. Dama ne la xoolal, képp ku naan la Ousmane Sonko dafa nekk en perte de vitesse, il ne dit pas la vérité.
Au-delà de Ousmane Sonko, Barthélémy.